Waaye gan gi ñu am tey jii moom, bu soobee Yàlla, waxtaan dana am de. Waaw.
Loo nar, Mesere?
Ah kay.
Loo nar?
Dama bëgg a dugg ak moom si kiimaan rek, kiimaan.
Non, mais xam nga nag kuñ fa mas a dalal day ñëw toog, waaye kii nag foo koy jaar ak grand mbubb bi.
Ah, man
xam nga sol grand mbubb bu neexul a léew tool.
Ah, man la ma ko njëkk a laaj ne ko montre bi nga xam ne dafa mel ne marmite bu ñu ub, marmite yu rafet yooyu def ginaar ñu ub ko, montre nu mu mel noonu, montre bi xanaa du montre bu donga.
Waaye léegi naa la bàyyi kon nga dalal ko bu paree.
De, montre bu donga warut a mel noonu.
Waaw, mais donga bëggul lu baax.
De, donga yi kay, man donga yoo xamante ni sa waay lu baax lu ne ñoo ko yor léegi, man loolu jaaxal na ma.
Ah.
Ah, xoolal rek.
Yow xanaa gisoo déggoo li leen Yàlla wax?
Lu wax?
Ñi gën ci àddina bi mooy ñoom ñi ñuy jàngale.
Waaw, ñooy, waaye nag waruñu to wërta tax ñu ne ciix li gën. Li gën dañ ko war a bàyyi ñun booy taawun yeeg.
Waaye léegi Léegi naa la bàyyi nga dalal ko après ñu dugg.
bool yi ndaw yeeg yooyu. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Baye Assane Mesre. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu yéen waa Solution. Di ko jël nuyoo bi teg ko ci loxo directeur général Alaaji Sandiogou Mbengue. Jaarale ko bu Jóob. Baye Assane, ñu ngi leen nuyu baax, di la ziar. Di ñaanal Yàlla suma baay fu mu tëdd, Yàlla na ko gënal fu mu jógee, Yàlla na Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana. Su mooy juru jigéen wi nga xam ne moom lañ fi desee, Yàlla buñ seetlee dara ci ginnaawam. Yàlla na fekkee lépp. Di nuyu kër Sambara Njóobeen gi nga xam ne fa laa fekk baax baax, fekk ma fa. Di jaale Baye Assane, boo ma ko permettre rek ma jaale sama benn mag boo xam ne tey la génn àdduna, ñu koy wax Modou Habib Diop. Foofu ci kër Sambara Njóobeen. Démb ci tàkkusaan, démb ci àjjuma ji ca tàkkusaan lañ ko denc. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana, jégal ko ay bàkkaaram yëpp. Baye Assane, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a
Jërëjëf Baye Assane.
Kañ nga gëj a jàpp machine?
Man xam naa du matee 10 fan ci lay am de.
Matee 10 fan.
Ci lay am. Waaw, man na xam bokkuma ak yow.
Déet, man xuloo ma, kii ma, damay laaj rek kañ nga gëj a jàpp machine kay, wax ma rek.
Man baykat laa. Yii loxo boo xoolee xam ne loxoy baykat.
Waaw, loxo yi moom loxo baykat la.
Jàpp machine dem dikk daal di jox naan waa leen góor. Wala jàpp ba
Man jàpp naa machine ruuj. Jàpp naa machine faru. Jàpp naa machine ji gerte. Jàpp naa machine labourier. Jàpp naa machine raab.
Est-ce que
Kon fi ni am ngay tool?
Ah, bu baax a baax.
Gëjoo fa?
Déet, mat 10 fan kay laa la wax.
Dama yaakaar da ngeen a fi ne fàtte ngeen tool yi, yéen a ngi Dakar tëdd si clim yi.
Waa, xam nga.
Non, mais clim yi donga daara daa war a tëdd ci clim. Mais Assane, yow lan, Assane nag loo bëgg a def daa donga daara Mais vraiment.
Lépp lu baax ci réew mi rek pour ndongo daara. Lépp lu baax ci réew mi, xam nga sooy bu wax na la jenn xadis boo xam ne yonent bi moo ko waxoon. Mi ne ñun ki gën ci yéen mooy ki jàngal Alxuraan bu pare di ko jàngale.
Ko jàngale.
Loolu xadis bu wér la.
Ci loolu ngeen nekk.
Comme ñun ñoo gën ci nit ñi. Ñun xam nga lu ñu xam nga sama baay lan la ma daan wax ne baayam loolu la ko daan wax. Ne ko ñett yi rek la am. Daara ji, jumaa ji, jàtt ji.
Wallaay.
Xam nga jàtti?
Waaw.
Jàtti mooy lan? Ak jàtti.
Kii bi.
Tool yi.
Lan nga wax nga ni?
Daara ji.
Waaw.
Jumaa ji.
Jumaa ji.
Jàtti ji.
Waaw, mooy tool yi.
Waaw.
Voilà.
Képp. ñun moom lañ am.
Léegi yow Tool yooyu ren, xam naa ne son bu egseegul sax si li mu war a waxtaanee ndax dañuy ubbi rek.
Waaw, ci ni nga def baax na.
Voilà, tool yooyu ren engrais bi jot ngeen si jiw bi, lépp normal na wala? Ndax am na ñu ni ren lépp macha Allah, mais am na ñu ni lépp du macha Allah, ndax ñoom jotuñu si engrais, jotuñu si gerte gi it baax, mais am na ñu ne nag macha Allah jot nañ bu baax a baax. Te it keroog rek dem naa Sonacos, mais gerte ga ñu ngi ko fa muur ba léegi nii, gerte googu moom ren moom kenn du ko laal.
Waaw, xam nga loolu moom moo mus di am ba léegi. Bi jamono sosoo ba léegi, bi àdduna bi sosoo ba léegi. Hizbulaay day taxaw, hizbu seytaan taxaw. Parti au pouvoir day taxaw, opposition taxaw. Fu góor taxawee nii, jigéen day taxaw nii. Fu ndeyjoor taxawee, càmmooy taxaw. Guddi ñëw, bëccëg ñëw. Loolu moom musa am. Ñi nga xam ne ñooy wax ne gerte gi baaxut, jiw wi ñu jox baaxut, engrais ji nangam nangam baaxut, mooy ñi fi nekkoon daaw naan biñ jox baykat yi ak a baax, baykat yi mosuñoo jot lii, baykat yi nañ gant Yàlla, nañ gërëm nangam nangam. Doomu aadama, dama mos a seetaan soin bu mii mu def benn dio ak sëñ Moustapha Sy ci CCB. Sëñ Moustapha mu ne ko, sëñ Moustapha mu ne ko bañu démb bu ñu nangoo tey day jubal pexe. Soin bu laajaat ko ko mu ne ko bañu démb bu ñu nangoo tey day jubal pexe. Loolu wax ju dëgg, wax ju wér la, du wax joo xam ne da nga koy vérifier doo ko gis, da nga koy làmbu daj. Ndax alquran boo demee ci alquran, Baye Assane mi ngi ñuy wax mu ne Fépp foo xam ne dëgg dafa nekk rek, fépp foo xam ne dëgg dafa sori, ay fen ay kàcc nekk fa di lappi-lappi, dëgg moo fa sori. Bu dëgg ñëwee rek jëlee ko fa.
Man su ma la déggee daaw amoo woon waaye ren am nga.
Waaw, bàyyil ma wax rek, maa ngi ñëw.
Déet, yow
Du question de am gi, xam nga am gi boo ko defee da ngay personnalisé.
Waaw, déet.
Waaw, taxaw rek, taxaw rek.
Waxee daa mel ne yéen amoo ba fi Macky Sall nekkee amoo woon jiw bu baax, amoo woon engrais bu baax. Ña amoon nag daaw ren yéen xañ ngeen leen, yéen léegi yéen a am.
Xam nga kër Samba Raxi Njóobeen, xam nga kër Samba Raxi Njóobeen gi ma fekk baax moom ñu ngi may seetaan.
Waaw.
Man gerte geeg yi nga xam ne moo bu fa daan ñëw, ci ñiy dolli ci laay bokk, waaye du kuy xaar cër man. Te ku ci mën a génne benn carré boo xam ne mos nga ko yëkkati teg ko suma loxo bii, amut. Autorité yëpp ñu ngi ma mën naa leen a lancer défi ci loolu. Parce que Yàlla dafa maa dimbali ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye toogalee nit ñi fii ci bopp réew mi, noonu laa ko toogalee fële ci Saalum ga ma jógee. Saalum ga ma fekk baax. Comprendre nga? Léegi boo waxee ndax jot nga, yow da ngay ruube parce que da ngay personnaliser débat bi.
Ruube la kay.
Man damay laaj jot nga wala jotoo engrais.
Waa, déglu ko rek yow.
Parce que da ngay personnaliser débat bi, dafay mel ni séddale bukki ba.
Ah déet, man kay yow kay yaa ngi mën a at yaa war ne Mais moom war a wax séddale bukki am na fa wala amu fa.
Waaye léegi yow doo ko bàyyi mu tontu. Waaye léegi yow bàyyi ko mu tontu.
Ñoom ñoo ko daan jël, ñoo daan jël gerte gi.
Séddale bukki amu fa. Loolu moo la Moustapha Cissé Lo moo taxaw ensemble wax ko di.
Waaw, ni kilifa yi. Mooy yéen kilifa yi.
Wax kilifa yi yan kilifa yi.
Yéen.
Mais Assane doo déglu.
Ñaari kilifa moo am.
Ah déet, mais yéen ñii ay kilifa la.
Mais Assane, gis nga pouvoir bi ñaari pouvoir la. Spirituel ak temporel. Moom bi muy wax, waxul ñun kilifa diine yi.
Ah kilifa Rek la wax de.
ñam doon waxal xam nañ seen bopp. Ñam doon waxal xam nañ seen bopp, parce que kilifa diine yi, koo ci jox benn saakoob engrais, xam na ni mu ko war a def, am na fu mu ko war a def. Waaye kilifa aada yi, koo ci jox saakoob engrais, xamul nu mu ko war a def, am fu mu ko war a def.
Wax nga dëgg de.
Sëñ bi, kooku noo koy joxe saakoob engrais wala gerte?
Wax nga lu garaaw de. Amul fu mu ko def,
xamul fu mu ko war a def.
Comme mu def ko si poosam rek.
Poosam engrais dina dem ci poos.
Waaw.
Engrais ci poos.
Ci poos yi lañ jëm.
Moom mii dafa mel dafa bokk ci ñooñu. Boo ko joxee saakoob engrais daa mel ni xamul nu mu ko war a def, amul fu mu ko war a def.
Man am naa Waaw, danañ ma jox.
Yow am nga foo war a def saakoob engrais. Saako kon kay engrais du pour saako, du pour poos. Engrais dafa ànd ak Engrais dafa ànd ak acide.
Boo ko wecc ko kay mën a dem si poos. Mais soo ko wecc ko mën a dem si poos.
Dégg nga loolu.
Assane.
Waaw, aca doxalal, dañ doon nuyoo rek.
Lii mooy nuyoo.
Waaw, maa ngi lay xaar.
Nuyoo boo xam ne da ngay jàpp sa gan gi yërëb ko ba mu sonn.
Wax dëgg Yàlla, lii ku ko mas a gis. Assane, seen émission ci ngeen bokk bi du émission xeex.
Moom kay xam naa ko de.
Du émission xeex, émission laaj ak
Laaj, billaay billaay, loolu laa def.
Ah.
Laa def sama sëriñ de.
Sab sëriñ la.
Waaw.
Te yow adduna bi yëpp boo defee njuumte dañ koy yónnee.
Man lañuy man ki gën a sonn ci waa kër Baye Assane Mesere, man ci laa bokk.
Wax nga dëgg de.
Parce que boo defee erreur, def njuumte, adduna bi yëpp dañuy dagg vidéo bi di ma ko yónnee.
Moom kay da nga sonn.
Parce que dama lay défendre fépp.
Waaw, del def noonu.
Barki dee moo njaay affaire déclaration politique générale Ousmane Sonko bii, gars yi, sama gars yi dañ laa jàpp dugal la ensemble ci article yi, ñëpp di la déglu.
Waaw waaw.
Sama téléphone bi di xar.
Wax dëgg Yàlla.
19.
Waaw, nga jël.
Waaw.
Ñaari baat nga cee wax ne ko joxal hélas.
Waaw, dëgg dëgg dëgg, xoolal loolu.
Waaw.
Mais nag noonu la mel de, bu ngeen àndee nii, boo suruxee da lay nappaaje jàll.
Waaw, léegi nag sëñ bi kooku nu ko nit mën a layale.
Amul xarit Amul xarit. Saa Njóogu ci suba fii la toog wax ko ko, amul xarit de. Aywa, mi ngi noonu. Kon Serigne Modou Kéemaan la ñu dalal tey, muy doomu daara, en même temps yi tamit di yëngatu ci wàllum li nga xam ne mooy lasraar. Def naa xam nañ ko ci côté boobu, dinañ ci ñëw sax ci loolu leen, ndax loolu suñ duggee ci làmb ji dana gën a leer.